Ci parc automobile bu Sénégal, lu ëpp 90 000 oto am nañ lu ëpp 25 at. Loolu moo tax État bu Sénégal soxla na ci lu toll ci 1 milliard et 200 millions pour mën a andiwaat yeneen oto yu bees. Tey mercredi le 11 janvier 2023, ma fas yéene la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo tukkee ci secrétaire général du Fonds de développement terrestre, wax na ne ci oto yooyu am na ci yoo xamante ne nag ay oto privé la, mais aussi am na ci yoo xamante ne public la, lu ci mel ni ay bus wala ay car. Ba tey am na ci ay oto yoo xamante ne nag dañuy transporter li nga xamante ne mooy ay marchandises, am na ci yeneen yoo xamante ne nag ay doomu aadama lay yëpp. Li ma leen wax sànq mooy am na ci 90 000 yoo xamante ne am nañ lu ëpp 25 at, mais bu ñu seppee ci biir 90 000 yi, am na ci 45 000 yoo xamante ne am nañ lu ëpp 30 at. Dans ce cas là nag, kenn mënatut a wax sécurité ci dem bi ak dikk bi. Ba tey yemaguma foofu, parce que bu ñu seppiwaatee ci biir 90 000 yi aussi, am na ci 30 000 yoo xamante ne am nañ lu ëpp 30 at. Loolu moo tax État bu Sénégal génn ci lu toll ci 1 milliard et 200 millions. Lim ci jublu nag mooy fii ak 5 at yi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam, oto yi nga xamante ne ëppal nañ 35 at dootuñu dawati ci Sénégal. Tey nag du ma leen xoj ci sujet bi, dañuy jàll directement ci actualité du jour parce que xaw na xumb trop. Actualité du jour, dama koy commencer ak journaliste bi nga xamante ne moo di Pape Alé Niang. Ginnaaw bi ñu ko mayee liberté provisoire, dañ ko cee tegal quatre conditions yoo xamante ne daf ko war a respecter. Condition bu njëkk bi mooy weer wu nekk, àjjuma ba ca njëkk, dafa war a dem mu signer signature de présence. Deuxième condition bi mooy passeport bi nga xamante ne yore na ko, daf koo war a joxe. Troisième condition bi mooy mayuñu ko mu génn réew mi, moo xam manière directement wala manière indirectement, mais amul droit génn réew mi. Quatrième condition bi nag mooy dossier bi nga xamante ne moom lañ koy toppee, mayuñ ko droit mu di ci yëy wala mu di ci yàbbi. Deuxième actualité bi nag, damay wax ci coow li nga xamante ne moo xew ci biir Fédération française de football, mu dox ci diggante Zidane ak Noël Le Graët. Coow li nag mi ngi commencé samedi bi weesu, bi nga xamante ne Didier Deschamps décidé na ne dafay prolonger contrat am fii ba 2026. Bi nga xamante ne loolu am na nag, journal bii nii di RMC Sport dafay invité ki nga xamante ne moo di président wu Fédération française de football, muy wuyoo ci turu Noël Le Graët. Posé nañ ko fa question yu bëree bëri nag, mais biñ yegsee ci kaawu Zidane bi nag, foofu la coow li commencé. Parce que journalistes yi dañ koo laaj ci kaawu Zidane bi ak rumeur yi nga xamante ne mooy daw ci affaire Brésil bi, mais lim leen wax mooy: sama yoon nekkul ci Zidane. Bu ko neexee mu dem Brésil entraîné fa comme sélectionneur, bu ko neexee aussi mu dem ci club yi, mais man loolu intéressé wu ma. Mais beneen question bi ñu ko posé waat nag moo gën a jur polémique, parce que dañ koo laaj: est-ce que Zidane woo na la? Mais lim leen wax mooy: Zidane bu ma woowee sax du ma ko faale, du ma ko wuyu. Bi nga xamante ne wax na lool nag, réaction yu baree bari am na. Ministre sport bi nga xamante ne moo nekk ci réew France aussi génn na di naqarlu loolu, di ko wax sax mu jéggalu. Même Kylian Mbappé aussi tontu na ko, wax na ko ne Zidane mooy France te kenn waruta manquer respect ci légende bu mel ni Zidane. Coow li nag bari na lool, ba finalement ki nga xamante ne moo di Noël Le Graët génn na jéggalu ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Mais nag yemul ci loolu. Li wolof naan ay du yem ci bopp borom, je pense que ne moo mujj dal ci kawam, parce que finalement dafa mujj décider démissionner ci boppu président wu Fédération française de football. Beneen actualité bi ci topp nag dina neex bépp mbindeef boo xamante ne mi ngi ci àdduna bi di dund, moo xam mu nekk doomu aadama, bàyyi ma ba ci gàncax gi, parce que trou bi nekk ci couche d'ozone bi mi ngi commencé di wàññeeku. Lan mooy couche d'ozone? Couche d'ozone nag benn couche la boo xamante ne dafa nekk ci jaww ji. Njëriñam mooy lan? Mooy dafay protéger mbindeef yi nga xamante ne ñooy dund ci kaw suuf ci rayon yi nga xamante ne moom la ñu jant bi di lancer. Te bokk na ci jéeye yi nga xamante ne rayon de soleil yi dina ko jur ci mbindeef yi mooy daf leen di jox feebar bi nga xamante ne moo di cancer. Même gàncax bi aussi daf leen di empêcher ñu def li nga xamante ne moo di photosynthèse, te gàncax gi buñ mënta def photosynthèse, dans ce cas là oxygène du am ci àdduna bi, te bu oxygène amut, mën naa ne doomu aadama du mën a noyyi. Donc buñ ne couche d'ozone bi, trou bi ci nekk mi ngi wàññeeku, loolu mën naa ne information bu am solo la ci bépp mbindeef boo xamante ne mi ngi ci kaw suuf di dund. Mais nag Organisation des Nations unies ñi ngi wax ne waruñoo tegg suñu tànk benn yoon, parce que ñi ngi espérer ne fii ak 40 at li nga xamante ne moo di couche d'ozone bi dina fermé wu. Ba tey bokk na ci information bi, ki nga xamante ne moo di Pape François mi ngi jaale askanu Sénégal, di ko tàmbale ci jiitu réew mii di Macky Sall.
Ci jéye ji nga xamante ne moo am ci accident bi nga xamante ne moo xewoon ci dëkk bi nii di Kaffrine. Mi ngi jaale njiitum réew bu Sénégal muy Macky Sall ak population bi yépp, di bokk ak ñoom naqar bi. Lii mooy actualité yi nga xamante ne moom laa la andil tey. Ma di la jox rendez-vous ba suba, incha Allahu taala. Merci beaucoup.